Fii.
Ndeysaan, saa bu ñu nekkee ci moment appel Seydina Limaamullahi sallallahu alayhi wa sallam, tu vois de tout ci internet bi, wax yu nekk venant des gens yoo xamante ni nee nañ dañu am xam-xam. Mën naa ne sax dama leen tuddee ay gens, ay parti, ay golo yoo xamante ni neen dañuy weddi. Mais yow weddil, mais bàyyil ki gëm moom mu gëm, ndax Yàlla dafa ne wa sawaa'un alayhim anzartahum am lam tundirhum la yu'minuuna. Ñi nga xamante ni gëmuñu la, duñ la mës a gëm, da ngay sonn rek. Donc voilà, ñun nag ñi nga xamante ni ñun ñoo gëm Seydina Limaamu, ñun dinañ ko gëm ba dee. Yéen ñi ko gëmul léegi, yéen su ngeen deewee dem leen àjjana. Léegi ñun ñi nga xamante ni ñoo ko gëm, ñun buñ deewee ñu dem safara, amul problème. Man damay way, man musicien laa, te xam naa ni bu ma woyoon ba dee ci kaw seen ak ni ma gëmee Seydina Limaamullaahi sallallahu alayhi wa sallam, su ma woyoon ñu ne man dee naa ci kaw seen sax, àjjana laa jëm. Yow mi nga xamante ni yow nee nga da nga koy weddi, boo dee woon ci jàkk ji, nga julli ci jàkk ji te weddi Seydina Limaamu mi nga xamante ni dafa ne aaji boo daayallaahi yaa maasaral insi wal jinni inni rasulullahi ilaykum. Yow mi ko weddi, demal ci jàkk ji nga julli, nga dee ci jàkk ji. Boo deewee ci jàkk ji, safara nga jëm. Man mii di way gëm ko, su ma deewee ci kaw seen bi dem àjjana. Yéen
Fay leen.
Jàngaluñ ma lool de, Yàlla daf maa ne.
Yéen nit ku ñuul, lu tax ngeen xeeb seen bopp ba pare ngeen toog fi di xeex ak der bu ñuul? Yéen màq googu ngeen di ndamoo sax, boo leen demee ñu xeeb leen ndax amoo leen yonent.
Ndiaye dafa
Yéen màq boo leen demee dañ leen di xeeb.
Ndiaye.
Naan seen jaamu bi du mujj fenn.
Waaw Ndiaye,
Yéen seen jaamu bi dañ naan mujjul fenn.
Mën a waxtaan ak nit ñi.
Ñu mën a wax ba
Waaw, Bismillah, ñu ngi lay bàyyi, waxal.
Yaa waxal.
Ndiaye, da nga gëm ni Baye Laye
Rasulullah. Wala preuve yi bëri na. Ngor preuve baa ngi.
Waaw, jox ñu benn preuve.
Yaa ngi dégg, preuve yi bëri na. Tànk Baay Laay nga Ngor, Baay Laay bu daan dox daawul marqué si suuf, si xeer la daan dox muy marqué. Loolu yonent bi dong nga ko doon def. Yéen preuve bu leen doy dootu leen doy, te ñun gëm nañ ba pare. Xoolal te yéen saa
Léegi am nga preuve, léegi Ndiaye, am nga preuve, am nga preuve benn xeer boo xam ne tànk Baye waa oh.
Yéen yokk bu appel bi waaj a jot na ngeen jóg.
Doo Ndiaye, defal ndànk rek Ndiaye.
Ndiaye nag defal ndànk nag, duñ kenn mënu waxtaan si
Maamu tey ñu ngi nii Cambérène di màggal guddi Seydina Limaamu.
Ndiaye, da ngay def ndànk-ndànk di waxtaan, mën naa la bàyyi ko wax, bul yàkkamti wax.
Micro bi.
Defal ndànk par ndànk nga wax, dinaa la may temps. Bul yàkkamti sa wax, defal ndànk-ndànk nga wax. Ok, dama laaj preuve yu wane ni Baye Laay yonente la. Yow indi nga benn, yow kem mooy kéemtaan quoi. Nee nga xaw ma fu mu teg tànkam ci xeer day marqué. Am nga benn xeer, benn misaalu benn xeer Baye Laay teg tànkam bu marqué?
Mi nga Ngor ma nga.
Mu nga fan?
Bi gis nga seen weddi gii, da ngeen war a dem ngeen gëstu.
Non, xeer bi, xeer bi Non, weddu ma de, xeer bi laa soxla, weddu ma xeer bu mu tegoon tànk.
Yéen di dégg. Xeer baa Ngor, xeer.
Mu nga fan?
Xeer baa nga Ngor. Xoolal bañ demee appel ba rek xooli jiwaat nañ ko, xeer baa nga Ngor. Te gis nga Yàlla suñu borom du dooleel borom wax ju
Léegi xeer bu ko vidéo après nga vidéo ko wala yooyu ñu gis ko boo demee.
Yow xeer bi xanaa da ngay bëgg a xoolati. Yow sëñ bi, dama la koy wan loolu, dama siy sawar. Dama siy sawar.
Ok.
Ngor a ngi nee Ngor Ngor garab yu
À part à part xeer bi, à part xeer, ban preuve nga amaat ni yonente la?
Xuntu baa ngi noonu, xuntu ba fa leer ba ne woon.
Kuntu ban?
Yàlla kenn du ko tuumaal kenn. Yàlla fu mu teg yonent bi, kenn du tuumaal yonent bi di fi nekk ay téeméeri at. Woote bi am na téeméeri at.
Bañ a am na de. Am na de.
Ndiaye, da ngay def ndànk Ndiaye, yow ba tey
Am na ñu tuumaal yonente bi nekk fii lu ëpp lu bàyyi laay nekk.
Du ma def ndànk, du ma def ndànk, ndax yéen der bu ñuul da ngeen xeeb seen bopp.
Non Ndiaye, bul xuloo Ndiaye, dafa ndànk Ndiaye.
Wala dafa nànk si wàcc nga jëm de, soxna si.
Ndiaye xaaral Ndiaye Dinaa la may nga wax, wuy ma. Dinaa la may sa du ma la wàccee.
Foog nga def ndànk.
Bul yàkkamti wax bi, parce que boo yàkkamtee wax, li ngay wax du leer, nit ñi duñu comprendre. Dinaa la may temps nga wax, nañ dem tempo tempo. Soo waxee, su ma laajee preuve nga indi preuve. Preuve boo ko waxee ci dal sax lay gën a dal, nga wax ko ci dal. Mais sooy wax preuve bi nii di ko kii, c'est comme si que da nga jàpp ni dañ lay saax saaxe saax saaxe wala. Jëlal sa temps ñu waxtaan.
Cheikh, balaa ngay laaj, laaj ko. Xam nga sànq dafa wax ne Imaamu Laay bu daan dox day marqué. Bu daan dox daawul marqué la wax, daawul marqué.
Si suuf. Waaw.
Daawul marqué.
Si xeer lay marqué.
Ci suuf daawul marqué ci suuf.
Ba bu dee ci xeer lay marqué.
Moom nga laaj ko benn xeer, mu ne la xeer ci xeer la benn. Léegi laaj ko loolu, laaj ko loolu, ñu ngi lay déglu.
Waaye wuy ma, wuy ma, loolu yonent bi bàyyi ko, bàyyi yonent bi defu ko Màkka ñu gis ko fa. Baay Laay da koo def fii Ngor mu ñu gis ko fi. Gis nga Baay Laay du ñëw ne maa yonent bi te deful la yonent bi def. Waaw, la yonent bi def yëpp Baay Laay def na ko.
Defal
Baay Laay def na ko fii te ñu am na ci ay preuve. Yéen ñii yéen a amul preuve te gëstu leen.
Soxna si, soxna si.
Yaa ngi dégg, Yàlla suñu borom du dooleel borom yi tuuma di ko fi bàyyi ay téeméeri at.
Soxna si.
Yàlla suñu borom kenn du tuumal yonent bi mu lay seetaan.
Soxna si, soxna si.
Yéen nag Yéen nag weddi ngeen lu dootul deñ.
Soxna si.
Woote bi day sax day neex.
Soxna saf.
Dootul deñ de.
Day saf day pas dëgg.
Seen wax ji du ko dindi. Yéen xoolal Alxuraan boobu ngeen gëm. Bàyyi laay jàngul bindul te da daan tiir firi Alxuraan.
Jaay Waly Seck
di wax Alxuraan ku jàngul bindul Yàlla dina la may kéemtaan boobu. Seytaan dafa mun loolu.
Firiwul Alxuraan de.
Seytaan.
Cey Njaay, cey Njaay de moom.
Mu ne ko wooteem bi sax si wolof la wax ñu firil ko en arabe, moom sax mënul firi, déggul arabe, firiwul Alxuraan.
Boo demee ñu xeeb leen, amoo leen yonent ay der bu ñuul, boo leen demee ñu xeeb leen.
Daa ñëw pour dagg, est-ce que doo ko wàccee, Cheikh bi?
Yéen boo leen demee Makka boobu ngeen di défendre ba ngeen dem.
Njaay dafa ñëw pour raag moom, dafa ñëw pour xeex. Waa Njaay doo ñu déglu.
Yéen boo jógee di défendre Makka te boo demee Makka ñu ne der bu ñuul.
Waa léegi Njaay, Njaay doo bàyyi leen ko, war leen ko wàcce rek.
Non, man maa ko yéegaloon te éjecté naa ko. J'ai même regretté quoi. Na fi jógee. Soxna si dalul dara.
Non, man dama
Mu mel ni soble nii, mais bu mënul déglu mu koy waxtaan mënul am.
Man dama ko yërëm.
Xam nga koy jéem a dalal depuis 2 minutes, nga koy jéem a dalal, mën a du dal, waxtaan du mën a am, subhanallah. Waaw quoi.
Waaw, mais Cheikh bi Yunus, Cheikh bi Yunus, am nga loo ma amel de, damaa xawoon a jàpp sànq. Maa ngi dégg nga ne kii noonu tuddati sama xarit, maanaam da ngaa bëgg mu dox bu gaaw. Man comprendre ma woon quoi dox bi.
Non, waxuma ko de, dafa am benn commentaire, dama lire commentaire bi quoi, ma reetaan parce que waaj dafa ne Alpha waxal Muntaxa mu dox normal, ni muy doxee moo ko tey.
Non, mbokk yi day tëj non, mbokk moom sérieux wul quoi. Non, sa waay moom sérieux wul sa waay.
Waaw, mais kooku wax na dëgg. Non, mais kooku wax na dëgg, am naa si dalil de. Da ngaa gis buñ ko andilee gaynde yi, am na kuy def écho de, est-ce que du man? Da ngaa gisul biñ ko andilee gaynde yi, am naa si dalil de. Biñ ko andilee gaynde yi, saa waay fële nee la taxaw 100 mètres jege ko de.
Gaynde du caaxaan de.
Soxna si génn.
Léegi man soxna si laa bëgg a
lay déglu, ñun dañ lay déglu, dañ lay bàyyeeg nga wax ak Oustaz Alpha, après nga wax ak moom. Comme que ñun sama genre yi moom dañoo tàng, bu ñu waxee da ngeen yaakaar ne man dama tàng, fekk ne damay bàyyi ak Oustaz Alpha nga wax ak moom, mais da ngay déglu suñ joxee wax la nga jox wax ñu, mais ñëwul ne xët-xët ngay ñëwee affaire yooyu noonu, déedéet. Sa xol dafa tàng parce que da ngay gis ne ñun dañuy weddi li ñuy weddi nii tey. Bépp jullit tey bu gëm Yàlla ak yonent bi da ngay taxaw da nga koy weddi. Ay preuve kese la leen laaj. Yéen da ngeen attaqué ñun suñu yonantu, nekkul ab yonantu ñun Sénégalais yi rek ngeen attaqué de, déedéet. Mais yéen li ngeen am yéen dafa individuel, yéen kese la, yéen a ko woote oo ci suñu réew. Léegi nag buñ leen laaj ay preuve, dañ lay laaj preuve yi nag, indil preuve. Boo mënta indi preuve nag nga dal naanal ndox, wala bu fekkee ne am nga café ak meew foofu nga naan ko nga ñëw.
Léegi soxna si, man dama koy dénk rek soxna si, ndeysaan, ba lu tax ma am ci yow jeewantal yërëm la. Dama gis ne ndeysaan maanaam ñun fu ñu teg sunna bi boobu foofu la teg laayeen de. Ndeysaan, boo gisee muy xataraayu di mer di wax, moom jàpp nañu loolu mooy dëgg. Maanaam kii victime la, soxna si victime la, dañ ko réeral. Bàyyi laay boo ko sànk ak i ñoñom dañ ko réeral. Mais soxna si, bu fekkee yaa ngi am xel di ñu suivre boobu ba léegi, nga ànd ak sa xel, xam nga ni boobu ba léegi ñuy yéeg di la di layal laay yëpp teguñu ko ci preuve bu leer. Jullit bul demee ni man lii laa gëm, fii laa far, ka koy jéem a dar rek dama koy défendre, déedéet. Soxna si, yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo Yàlla moo wax ci alquran. Yàlla li may wax ni yaxu alquran la, alquran laa lay wax. Maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum. Dañ koo répété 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 répété. Aay bi dañ koo répété fu ne. Maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah wa xaatama nabi. Muhammad moo mujj ci yonente yi, boo ko close. Li waxu Yàlla la. Soxna si, yonente day am téere. Yonente bu ne Yàlla da koy jox téere. Bàyyi laay ban téere la am? Ban téere la leen bàyyil? Ñu ne téere bi téere bàyyi laay la. Yonente am téere. Moussa Yàlla da ko jox Tawraat, Daawuda Injil. Téere bi nag mën nañ xam tur bi, mën nañ bañ a xam tur bi, mais Yàlla moo ne wa anzalna maahumul kitaab wa laqad arsalna rusulana bil bayyinaat wa anzalna maahumul kitaab. Ba ñu yónnee yonente yi dañ leen joxaale téere, comme yonente yépp dañoo am téere. Rasul, bépp rasul da nga am téere. Yéen da ngeen seen waa ji rasul la, ana téere?
Ban téere la ko Yàlla jox? Ngeen bëgg a gëm ni yonente la. Soo na utiliser sa xel, ab yonente boo xam ne benn puqus joo ko gëm ci Sénégal, Yoof, Malika, Yëmbal, ñu ëpp ci Sénégalais gëmuñu ko. Yonente boo xam ne 99% gëmuñu ko. Mais ñun bu ñu gëmul Baay Laay du ñu jullit. Comme soxna yow nee nga tijaan yi nekk ci Sénégal yëpp du ñu jullit, yow nee nga murit yi nekk Sénégal yëpp du ñu jullit, comme nee ngeen ñaseen du ñu, nee ngeen ñun du ñu jullit. Bu fekkee yonente la, ñun dañ ko war a gëm. Bu fekkee Baay Laay yonente la, mun ñëw suñu jamono, ñun dañ koo war a gëm. Comme immaa yéen da ngeen ñoo yéefarloo ñun ñëpp, ne ngeen ñun ñëpp duñu ay jullit parce que gëmuñu Baay Laay, wala immaa yéen a nekkul ci dëgg. Normalement man Baay Laay bu nekkee yonente, man su ma ko gëmul du ma jullit. Est-ce que sa nga taxaw waa ni man du ma jullit? Le fait que nga def ma jullit rek, comme nga xam ni Baay Laay du yonente, ndax man dama ko war a gëm, ndax Yàlla da ko yónni ci sama jamono. Du ne ngeen Baay Laay ci kan la ko Yàlla yónni? Ci ñun. Ñu ñuul ñi, man ko ñuul laa, loolu ngeen wax, man ko ñuul laa, gëwma Baay Laay. Kan ci yéen moo sañ a taxaw dama di yéefar laa? Alaaji Maalik gëmul Baay Laay te jullit la, te Baay Laay moo jiitu Alaaji Maalik. Exemple la, Baay Laay moo jiitu Serigne Touba, Baay Laay moo jiitu ñoom Maba Jaxu, moo jiitu ñoom Lat Joor. Waaye est-ce que nga wax ni ñooñu ñëpp ay yéefar lañ? Ñooñu kenn gëmu ci Baay Laay, te pourtant Yàlla ci ñoom la yónni yonente. Buñ ko yónnee ci benn xeet, xeet bi ku ko gëmul yéefar la. Yonente bu ko Yàlla yónnee ci benn xeet, ka ko gëmul ci xeet bi yéefar la. Comme ñun Sénégal 95% musulman, 90, 93 wala 94% yi gëmuñu Baay Laay. Comme ñun normalement duñu ay jullit. Lii rek ci xel war ngeen xam ni du dëgg, Baay Laay du yonente. Bu leen dox seen bopp. Ay fen yu ñu yàggal lal, fen yu ñu yàggal lal, fen yu am 100 ans ci ngeen nekk, loolu ngeen topp, da leen réeral. Du yonente tey, du yonente suba. Uqsimu billahi alladi laa ilaha illallah, maa ngi giñ ci borom asamaan ak suuf, maa ngi giñ ci borom asamaan ak suuf, bu fekkente ni Baay Laay yonente la, Yàlla ma Yàlla tàbbil safara. Wallahi du yonente. Bu fekkee moo ko woote day fen, waxul dëgg. Ragal leen seen borom.
Mais oustaz, gars yi am nañ téere de 30 pages. Saa waay bu mu faatoo ba noppi, doomam jamono doomam bi mu jël benn un certain Cheikh Matar Lo, mu ne ko bindal téere quoi. Saa waay bind benn 30 pages.
Matar Lo la wax mu bind ah.
Cheikh benn Cheikh Matar Lo la dama bind 30 pages si jamono Issa Laay, bindal leen 30 pages quoi.
Boobu bees tàkk la.
Gars yi dañ naan 32, du 32 de 30 pages ak page de garde, 30 pages. Bu sural muhibbina tayqiizil jaahiliin 30 silaber.
Laay yoo gën doon xorom ci kaw
Silabeer la.
30 pages, boo demee CI sax dañ lay retourner parce que sa kay matut 30 pages, 30.
Saa yi leen silabeer la waa. Loo ñëwal Diouf.